Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gayndee nag dinañu door li nga xam ne mooy regroupement yi tey jii foofu la ci France ngir waajal match yi nga xam ne war nañu koo am ci fan yile. Ñu war a dox suñu digganteeg Bolivie ak Iran. Ci match boobule nag, ki nga xam ne mooy, dégg nga, Habib Diallo woo nañu ko. Habib Diallo bi nga xam ne ñu bari doon nañu ñaxtu ñàkk koo gis ci liste bi, kon fi mu ne nii teew na, ndax ki nga xam ne mooy Keita Baldé kat bokkul, ñëwul. Léegi waral na ba kii di Cissé daal dinay woo ki nga xam ne mooy Habib Diallo ngir mu dal di koy remplacer. Waaye mbir mi nag du yem foofu, am na ñeneen ci ay gaynde yoo xam ne ñoom seen ak teew ci li nga xamante ni mooy regroupement yooyu dara leeragu ci. Mooy ñi ngeen di gis ko ci mel ni Moussa Niakhaté, Noah Fadiga, kii di Edouard Mendy ba ci Ismaïla Sarr. Ñoom xamuñu ndax, dégg nga maam, dinañu teew ci match boobu, ndax ñoom ñi ñëpp bu ñuy xool dañu am ay gaañu gaañu. Noah Fadiga gis ngeen ko, moom mooy mujj sax bu yàggul fan yi rek. Dégg nga, kayiti xibaar yi biral nañu ne dafa am jafe-jafe ci bopp bi gannaaw soog bi nga xam ne amoon na ko ci match boobu ngeen di, dégg nga maam, doxoon diggante Brest ak, dégg nga, ñii di waa Ajaccio. Kon kii di Noah Fadiga, yaakaar naa ne moom moo gën a yelloo ku koy remplacer, ndax kat li nga xamante ne mooy côté droite bi, xam ngeen ne fi mu ne nii kenn lañ fi am koo xam ne war na mën a dépanner foofu, mooy Formose Mendy. Te Formose Mendy, bu ñuy bàyyi xel, joueur la boo xam ne kat at yi li ñu koy gën a seetlu muy jouer mooy comme arrière central, voilà. Waaye nag comme dafa polyvalent, mën na jouer ci latéral bi. Waaye koo xam ne moom latéral de métier la, moom fi mu ne nii amatuñ ko ci li nga xamante ne mooy équipe bi. Xëy na bu doon ne match yi fii ci réew mi la ñu koy footballé, njorto nañu ne Cissé dina woo ku mel ni Moutarou Baldé. Waaye nag comme fële ca France la ñu koy footballé, yaakaar naa ne du yomb ngir Cissé war a mën a indi remplaçant, voilà, ci li nga xamante ne mooy match boobu. Kon ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Formose Mendy, moom képp moo fa sës ngir war a jouer ci côté boobu. Moussa Niakhaté, ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr ak Edouard Mendy yëpp njortu nañu ne ñoom itam duñu teew, donte ne amaguñu lu officiel ci mbir moom. Xëy na Cissé dina def, dégg nga maam, ay leeral ci, dégg nga maam, li nga xamante ne mooy jano bi muy njëkk a janook taskati xibaar yi foofule ca France. Waaye lu mën a xew daal mooy ki nga xamante ne mooy Keita Baldé remplacé nañu ko, te ñii itam ñu ngi séntu ne duñu teew ci match ba. Lépp lu ci leer dinañ ci dellu si waat. Ki nga xam ne nag mooy Iliman Ndiaye, moom kayiti xibaar bi nag dafa dal di biral ne fi mu ne nii kat moom ci match marché transfert bi nga xam ne weesu nañu ko, am na club bu anglais yu bari yoo xam ne ñoo ngi ko doon topp. Ay club yu nekk ci English Premier League bi bëggoon nañu ko, buñ sukkandikoo ci Fabrizio Romano. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo Sheffield United, ñoom ñoo dal di, dégg nga maam, tànn daal ngir téye ko. Voilà, ñoom bëgguñ ko woon jaay, ñu dal di koy téye. Moom des na contrat nag ba 2024, maanaam fileeg 2 at ci suñu kanam. Voilà, ñoom nag dañoo préféré dal di koy téye daal, bañ ko jaay, ñoom waa Sheffield United, ndax xam ngeen ne dañuy xeex ngir monté waat ci li nga xamante ne mooy championnat bi. Waaye nag am na club yu bari nee na ci Premier League bi yoo xamante ne bëggoon nañu ko, moom kii di Iliman Ndiaye bi nga xam ne jamono yi daa ne ci forme, ndax kat bi ñu xoolee li nga xamante ne moom dugal na ko ci ay bi toll na ci 5 ak benn passe décisif bi ñu dooree saison bi ak léegi. Mu ngi def jaloor yu am solo. Moom nag loolu waral sax ba ñu dal di koy woowaat ci sélection nationale bi. Voilà, comme ci match yi nga xam ne Sénégal nga koy waajal. Iliman Ndiaye moom joueur la boo xam ne jamono bi daa ne ci forme. Moom bu góorgóorloo tuuti, moom maanaam place am mën na am garantie ci li nga xamante ni mooy sélection bi, donte ne fii kenn kenn amul fi place bu garantie. Xëy na ñi nga xam ne ñoo demoon ci CAN bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la Cissé gën a jox cër, comme ni mu koy waxee ne li ñii di champion d'Afrique yi foog ñu dal di leen respecté. Waaye Iliman Ndiaye, li nga xam ne mu ngi koy wane ci jamono bi, bu dee continuer na, liste bi moom kenn du ci, dégg nga maam, kenn du ko wuutee. Voilà, turam dina ca feeñ, muy liste bu mujj bi nga xam ne war a dem ci Coupe du monde ba. Na continuer liggéey rek, te jamono bi loolu mu ngi koy wane foofu la ca Sheffield United, donte ne ñoom dañ koy jouer ci poste boo xam ne sax wuutee na ak bi nga xam ne ci la ñu ko tàggat, voilà, ci la ñu ko formé. Ndax kat moom dañ ko formé mooy attacking midfielder, maanaam milieu offensif, wala muy jouer comme excentré gauche. Moom loolu la ñu xamoon ci moom. Waaye jamono bi gis nañ ne Sheffield United ñoom dañ koy pointé la depuis daaw ak léegi, te nag loolu sax moom nekkul ci loo xam ne mu ngi ciy loro, ndax mu ngi marqué ay but. Loolu waral na ba nee na am na club yoo xam ne bëggoon nañu ko ci championnat bi, waaye ñii di Sheffield United dañoo tànn ngir téye ko ci club boobule. Brighton ñoom am nañu coach bu bees, gannaaw boo xamante ni kat kii di Graham Potter daf leen, dégg nga maam, bàyyi woon dem Chelsea Football Club. Dal dinañu indi ki nga xamante ne mooy Roberto De Zerbi. Roberto De Zerbi nag moom entraîneur boo xam ne na ab italien la. Bu ngeen fàttale ko ni ki at yi weesu moo amoon Shakhtar Donetsk, Shakhtar Donetsk ca Ukraine. Gis ngeen Shakhtar li nga xam ne noonu la ñuy footballé, football bu gaaw boobule. Voilà, moom ki nga xam ne mooy Roberto De Zerbi, kon moom la ñu tànn mooy, dégg nga maam, remplacer Graham Potter foofule ca Brighton. Signé na contrat bu ko yóbbu ba 2026, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Riqui Puig bi nga xamante ne ancien joueur Barcelone la, dem fële ca Amérique bu yàggul dara, di jouer ak club bi di LA Galaxy, mooy Los Angeles Galaxy. Moom nag ci 6 match yi nga xam ne joué na ko, maanaam juróom benn match képp, marqué na 4 bi ak 5 passes décisives. Maanaam 6 match la joué, juróom-ñeent bal mu ngi ci tànkam. Booy bi tàmbale nay def record. Nee nañu de lii masul am sax foofu la ci championnat ba, joueur boo xamante ni maanaam premier six premier match am marqué na 4 bi, joxe 6 passes, 5 passes décisives. Nee nañu loolu mosul am ci li nga xamante ne mooy championnat bu LA Galaxy, te loolu mooy record bi nga xamante ni kii di Riqui Puig dal dina koy am. Ñu fàttali leen, joueur la boo xam ne bu xarañ la, mën na football lool, milieu de terrain bu xarañ la, mais xam ngeen ne moom amul woon temps de jeu ak Barcelone.
Li xëy na bokkoon na ci li nga xam ne nëbboon na ko. Bu ngeen fàttale ko nag, niki daaw sax nee nañ bëggoon nañu ko able, waaye moom dafa bañoon, dafa noon day toog xeex li nga xamante ne mooy place am, mais joxuñ ko woon temps de jeu pour mu war a wane boppam. Loolu waral na ba mu dal di jógee foofu la ca Barcelone, dañu koo jaay nag ca LA Galaxy, waaye jamono bi daal tàmbal na fay wane boppam. Kon bu góorgóorlu daal mën na dellusiwaat ci Europe bu fekkente ne bëgg na dellusiwaat sax. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar daal, jamono bi mu ngi wane boppam foofu la ca LA Galaxy.